Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Mor Talla Jaaña leen di jaal. Bismil ilaahi yéen muriidi Sénégal, mbokkum jullit Mor Talla Jaaña leen di jaal. Alhamdulillahi nu sant Yàlla ciy dogalam ak i ngëneelam la. Duniyaa waraa kon la te jër la àndal. Lii munu def moo di jikkoom jim àndal. Moonu waroon waram yu tiis yawam sasi dellu jëfaat jëfam ju sew ja das sasi moonu waraat ci xasasin ku bon la.
Tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Summa amma ba'du. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom tabaraka wa taala,
Amut yeneen jëmu xanaa jaahil la. Lim nu defaat ci tatasin moo tiital mboolem julit yi kii jëfam yi baaxul.
moom mi nga xam ne moo wax ci téeréem ba ne:
Bismil ilaahi yéen juliti àddina, maa leen di jaale jikkoom ja fàdduna te di ko jaal waa Sénégal julit yi ci mboole seen rawatina ak murit yi.
yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, danaa la nettali jaar-jaar yi, danaa la nettali istuwaaru yonent yi fi jiitu woon ngir dalal sa xel, dëgëral sa pas-pas.
Waaye ki jël si doomi Abdullahi dellu si jël Xaadim Rasulullahi jëlaat xalifatul xadim Mustafa ak Seydi Fallu Mbàkke baayi Mustafa Rabbul wara nag mooy dogal.
Waaye noo ngi julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne moo wax ne na ngeen di nettali, na ngeen di fàttali rafetu seen way dawlu yi. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di sant tey gërëm tey encouragé sëriñ Jili moom sëriñ Cheikhouna ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy taxawe fii. Daanaka ñi ko ñëpp waxee rek mooy ñi ko xam ñëpp ak baax ak yar taalibe lañ xam ci moom. Doon it koo xam ne nii xam na li mu doon, teyit mi ngi koy incarné ni mu ko war a incarné. Waaye nag loola du bette ci koo xam ne yaa ngi diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ak Sëriñ Hamsatu Jaxate, ñooñu ñooy maamam yi ko wër. Kon ku mel noonu baax rekk la mën a def. Ginnaaw loolu nag ñu sàkk woon ci man waxtaan woo xam ne ni damay dog ngànt njëkk ngir xam naa ne matewuma ko. Dañoo sàkk woon ci man ma waxtaane lenn ci jaglay Sëriñ Abdou Lahad ak lenn ci ay karaamaam. Loolu nag doon lu jafe-jafe, waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bu ñu sàkkoo ci yow dara, loolee bu fekkee am nga loo ci man lum néew ne amul ndend ci kenn, amul kenn kuñ koy nenele, fayee ne ma loo xam ne ni moo may joñal képp koo xam ne da ngay diingat. Foofu nag am na lu fa am ngir sëñ bi dafa wax kaafa ani man maaluhu kufuwan ahad bi maali xayri yi. Xam nga maa la jëfandikoo, maa moo am ak man, man lil xaaqil la ñi jàng naxaw, maa nag li xayril xaaqil la. Maa mooy ko man mooy ko am conscience, nit ku am xel di xalaat. Bu dee maa nag ñu ngi koy jëfandikoo ci ko amul xel. Ñu ne waa kon lu tax sëñ bi fii deful man ngir ki mu doon junju nit la, waaye mu def maa. Ñu ne nit boo ko dee junju te ganeegul àddina, maa googu ngay jëfandikoo. Moo tax sëñ bi jëfandikoo fii maa ngir boobu Sëñ Abdou Lahad ganeegul àddina, ndax lii jag sasin la. Sëñ Abdou Lahad soog a feeñ ci jaareem ca Valsasin am na juróom-ñeenti at. Sun borom fayee ne ma moom mi nga xamee ne amul ndam ndend ci kenn koo xam ni moo may dàqal, moo may jajal képp kuy dingat. Moo tax boo ñëwee ci xasiida ak li maahin bashirin nga xam ne sëriñ baa ngi ko tënkee xarafi la xad jaakum rasulun min anfusikum, bu la neexee nga jàngee ko min anfasikum, Lu ci ne aw jàngin la. Xasisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw fa qul hasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aaya boobu nga xam ne boo demee ci lenn ci Ubay ibnu Kaxb, moom day wax ne mooy aaya bi mujj a wàcc. Waaye am na ñu wax ne aaya bi mujj a wàcc mooy wattaqoo yawman turja'una fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Aaya boobu laqad jaakum nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di tënk di junju ci biir Muxaddamaat naan laqad jaakum xad jaana maadihan minallaahi sil harsil mufaddali. Aaya laqad jaakum boobu, aaya boobu, ñaari aaya yooyu la Sëriñ Tuubaa jël tëgg ci ak xasiida, muy xasiida limaahin basirin saada kulli maharahi, nga xam ne moo tolloog valeur numéro bu Abdul Ahad. Aaya boobu 100 lettre la ak 20, 120 lettre la. Sëñ bi jël xasiida limaahin basirin def ci 100 way ak 20 tolloog Abdul Ahad. Li may leeral mooy li sëñ bi waxoon ci wakaana xàqan te junj ko. Xasiida googu moom itam lu baree bare sëñ bi def na ko ci mbirum Sëñ Abdul Ahad ci wàllu tawriya nag. Dégg naa ci sëriñ Abdou Wahab Touré di xalifab, nekkoon xalifab sëriñ Abdou Karim Touré, ba moo koy nettali, ku tudd Xaasim Touré maa ngi fa, ku tudd Xaadim Jóob maa ngi fa, fekkee nañ jataay boobu. Mu ne sëriñ Abdou Karim Touré moo ko nettali ne ko toog daa njaareem ci wetu sëñ bi, ab kuréel di jàng xasiida ak fusti bi sarfil xasanaat saydatan li muxsinaat Maryamu fuxti booxinaat. Nee na Sëriñ Tuubaa ne Maryamu moome de gënul sama Maryama Jaxate mii. Kon ci biir xasiida googu sëñ bi def na ci tawriya lu bare bare ci mbirum Sëñ Abdul Ahad. Sakara rabbuna alkarimi saxnuki sukran laa yarim ibnuki naala maa yarum xinda allazi lam yudraki.
Mbokki taalibe yi, sëriñ bi dafa wax ni nuyoo bi nañ ko bàyyi ba waxtaan wi àgg. Képp kuy dégg sunu kàddu, sëriñ bi nee na nuyoo bi nañ ko bàyyi ba waxtaan wi àgg.
Baaraki fiiki sul jalal wa fi ibniki naafi dalal bi maa yuxallidul xalaal li xaari in mumasaki. Ñaari bayit yooyu rek ku ko détaillé woon ci wàllu tawriya, daanaka mbirum Sëñ Abdul Ahad yépp mang ca. Ndax sëriñ bi du jël xasiida gi ne nañ ko jàngal Sëñ Abdul Ahad ci noppam soog ko tudd cig neen. Day war ne am na munaasaba bi am moo tax. Ba tey dégg naa ci sëriñ Cheikh Gueye, ñu bari xam nañ ko, ñu koy wax Cheikh Gueye Travaux, ku jaxasoon ak sëriñ Abdou Lahad la. Sëriñ Sohaybu bu nekkoon turandoom, mi ngi dund. Waxtaan wi dama bëgg lépp lu ma ci wax rek mu doon loo xam ne nii dama ko gëstu ba mu wóor, ma jële ko ci ñu wóor, nga xam ne bu doon addis mën naa wax ne day am tawaatur. Sëriñ Cheikh Gueye boobu daf maa wax ne dafa dégg sëriñ Souhaïbou mu ne Sëriñ Tuubaa dee na Abdul Ahad bu dul Xiisa ibnu Mariama moom xamul kan mooy Xiisa ibnu Mariama. Ndax keroog ba mu gënee àddina, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kii de, kii gane àddina, maqaamam kawe na lool, ndax am na maqaamam yonent Yàlla Isaa lu njëkk muy mos weenu ndeyam. Ak yeneen wax yu mu wax ca bisub ganeem àddinaam, ba tax Sëriñ Baara mu Sëriñ Tuubaa ne man maa koy njëkk a tudde doom. Ba tey gis nga boo xoolee xasiida ak saxru ramadaana balsasin, muy weeru kooru balsasin.
Sëñ bi tamit am na lu mu ci def ci wàllu tawriya ci mbirum Sëñ Abdou Lahad. Ñetti xasida la. Benn bi moo tàmbalee raditu xan rabbil aradi wasama bi xayri suxtin wa sukuri rusima. Bi ci des moo tàmbalee sakartu rabbi daahiyan li kulli man wajaha lil ihsaana fi kulli zaman. Ñetteel ba moo tàmbalee saxitu anna Allaha rabbil akram wa anna abduhu nabiyil mukarram. Nga xam ne xasida gi bi ko sëriñ bi di def mooy koor ak balsasin, ca koor yi rek la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Nga xam ne sëñ baa ngi wax ci biir ne dafa am cadeau bu ko sun borom jox. Cadeau boobu sëriñ Abdou Lahad la. Ba tey it boo ñëwee ba ci weeru koor yi mu gane àddina, sëñ bi def na ci ak xasiida moom itam lu bare bare mu di ci def tawriya ci wàllu Cheikh Abdou Lahad. Yu bare dañ koy tënk, mooy gi mu tënkee sawaalu balsasin, koriteeg balsasin, te ci korite googu la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Moo tàmbalee saxida li muqnin anil kayfiya bi kawnihi lii abadan fi diya. Sëñ baa ngi wax ci biir xasida ga naan waajaxtuhu wa huwa xayru waalin wali xadal xaajaati fi sawaali. Jublu naa Yàlla te mooy ki gën ci ñi ñuy méngoo. Yàlla moomu nga xam ne moo ma fajal samay aajo ci korite balsasin, muy korite googu Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Ku dem ci xasida ak sawaalu balsasin da nga ko fekk. Kon ci weer wii sëñ bi Sëñ Abdou Lahad gane àddina ak ci at mi ci la sëriñ bi wax ne sun borom defal na ko faju aajo. Loolu nag mooy doon gi Sëñ Abdou Lahad doon na Sëriñ Tuubaa ci maqaama moomu, muy maqaamul ahad yi gi ma doon jund sànq. Ba tax sëñ Mourou Mamoun Niang naan ko yaa xayra man warisal xadima wilaayatan wa diraayatan wa sajaaxatan yaa aylamu. Yow Cheikh Abdou Lahad yaa doon Sëriñ Tuubaa doonin wu rafet, doonin wu gën ci wilaaya ak ci diraaya ak ci njàmbaar, yow mi nga xam ne géej nga. Ba àgg ci naan ko man xaasakum bi siwaa xadimul Mustafa faqad iftara isman xasiman faxlamoo. Ku la xiyaas ci ku dul Sëriñ Tuubaa rek indi na aw nar wu leer naññi. Li ma waxit sëriñ Mourou Mamoun Niang moo ko wax ci ay bayit yi mu defal Sëñ Abdou Lahad. Xasiida gu gudd la. Ci biir xasiida googu tamit la sëñ bi di wax naan wa xuttali mawaaxiba subaax yi. Xoolal sax xasiida googu may wax tarjumaan ji rek lu ci sëñ bi wax: bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Basharani llahu tabaraka wa taala bi shawali ama balsasin. Sun borom bégal na ma ci koriteeg balsasin 1332, mooy korite gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Bégal gi kon mooy lan? Mu gën koo leeral sax, guddi gi Sëñ Abdou Lahad gane àddina la Sëñ Tuubaa def xasiida tuddee ko laylatu balsasin busarun. Guddi googu mu ne mbégte la. Xasiida googu moo tàmbalee li xayri kulli walidin wa waladin xaadal xulaa su xadamin lam yaladi, ba ak ci ne hadaaniyal akramu yawmal ahadi walaysa li siwaahu min multahadi. Bis boobu di dimanche 23 ci kore ci la Sëñ Abdou Lahad gane àddina. Bis boobu di dimanche 14 ci diggu Tabaski moom la Sëñ Abdou Lahad mujj def ci jamono. Kon Sëñ Abdou Lahad kado la bu ko suñ borom jox Sëñ Tuubaa, fayee ko ko ci yoonu géejam gi ci xaama bal sasin. Moo tax mu ne hadayta nii yaa rabbi xaama bal xaama la sasin, ah dayta lii yaa rabbi xaama bal sasin. Sëñ Abdou Lahad li tax mu yéeme, Sëriñ Tuubaa nee na ku ngeen fi gis lu ay mbiram rëy rëy rëy, benn saa laa def ci moom, sama doom ju ne def naa ci moom ren ba déwén. Daal ne Yàlla miy dund te du dee mooy yar samay doom, te yarub kuy dund te du dee bokkut ak yarub kuy dund tey dee. Kon kenn doomi Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad nag bokk na ci ay jagleem, daa yor ñetti maqaamay doomi Sëñ Tuubaa, danaa ko leeral. Li ma doon juñu sànq, Sëñ Ablaay Jaxate wax ne bil mahwi xusta xunaa daaral xilaafati yaa man naaba xab la tasin xarman minal budalaa. Lu waroon a am bil mahwi, lu waroon am tañ effacé ko tañ far ko, xusta nga làqee xunaa fii daarul xilaafati, këru xilaafa gi. Néewu ko yaay xalifa de, dane ko ci nga làqee këru xilaafa gi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yaa man naaba, yow Sëñ Abdou Lahad yaay koo xam ne dangaa wuutu xab la tasin lu njëkk a 1980 bi gàddaay bi amee 1400, dangaa wuutu kan? Mu ne xarman ab sang minal budalaa ci ab daal yi. Kon Sëñ Abdou Lahad 68 ba 80 am na doomu Sëñ Tuubaa jum yoroon maqaamam wuutu ko toog fa. Sëñ Ablaay Jaxate nag mook Sëñ Abdou Lahad ñoo yoroondoo, doomu Sëñ Amsatu Jaxate la. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo Alxuraan, ñoom ñaar la Sëñ Tuubaa joxonoon ñamu àjjana. Ca way wa sax maa ngi koy wax naan ut himta min jannatin taxaman xalaa watuhu antat kalima xatkaana xablu xalaa. Yow Sëñ Abdou Lahad léeg-léeg na la ñam wu jógee ci àjjana, moo tax ba nga fa jógee loo ñamati rek xeetu caf ko àjjana mooy des ci yow. Ba Sëñ Abdou Lahad daana naan kafe guñ deful amul sukar te du ko yëg, daana lekk cere ju forox ba am ñetti fan te du ko yëg ngir caf kak àjjana jooju. Sëñ Ablaay Jaxate moom moo ne ko nag bi raf fi nag lu waroon a am tañ effacé ko, uxlif ta ci nga soog a nekk xalifa. Bi raf fi xamante seen lu waroon am ci 1980 tañ effacé ko nag ci nga soog a nekk xalifa. Kon 68 ba 80 Sëñ Abdou Lahad naib la ci kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, taxaw taxawaayam, yor mbootam, yor léppam. Ba ca desit nag da am doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne nag da koo doon ci zaaxir, doon na ko ci baatin. Kon ñetti cëri doomi Sëñ Tuubaa la yore. Bokk na ci ay jagleem, Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bu ngeen ma gisatul na ngeen jokk ci sëñ Modou Moustapha, bu ngeen ko gisatul ngeen jokk ci sëñ Fallou. Ginnaaw loolu nag damay dilsiwaat ngeen ñam ma, ma nekk fi yéen ba jóge fe, ñu denc ma foo xam ne maag Alxuraan ñooy dëkk. Bi sëñ Tuubaa di wax li kenn xamutoon kan la, ndax sëñ Fallou mi si Abdou Lahad wuute ab taawam moom ak sëñ Abdou Lahad. Soxna Mariama Jaxate miy waajur sëñ Abdou Lahad, sëñ Fallou magee na ko juróom-ñetti at, Sëñ Basiiru lay maaseel. Kon bu dalee ci loolu sëñ Tuubaa waxoon maay dil siwaat ngeen ñam ma, ma jóge fi ngeen dëkk ak man, loolu kon ak jagle la. Ba ca topp sëñ Tuubaa li ma waxoon sànq, sukkuraka ilaa raxsi tasin, maa ngi am intention yéene di la sant ba ca boppam xama tasin, te sëñ bi jóge fi wam sasin. Sëñ bi dafa waxoon ne bu ñëwee ba ca tasin danaa dellusiwaat sama dëkk bi Tuubaa, lépp lu fa naqari Yàlla, naqari yonte bi, naqari ma fi, ma jële ko fi. Ci xaama tasin boobu nag da sëñ laa def déclaration ba mu def di raxas Tuubaa. Moo tax ci at moomu la njëkk a dëgg turu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am ñu moo xam ne diw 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 bu keroogee da ngeen ko fekk. Xoolal, am na ku ñuy wax Sëriñ Momar Aysa Lo, njaarim la dëkk. Sëriñ Tuubaa da koo joxoon ab dénkaane, ne ko dénkaane bii téyel ma ko, ne ko maa koy jël si sama bopp.
Am na yenn riwaay yuy wax ne boroom dana ko jël si, waaye man njabootu sëñ Momar Aysa Lo lañ ma wax mooy ndax dama faa dem gëstuwaat ko. Sëriñ bi dana ko téyel ma ko, maa koy jël si, maa koy jël si. Sëriñ Momar Aysa Lo téye dénkaane bi, wut ak gaal def ko ci, di ko sàmm, ne fi ba jóge fi. Bi mu demee bay waaj a génn àddina la ko jox doom ju ñuy wax Sëriñ Saliou Lo, ne ko dénkaane bi kat Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne moo ma ko dénkoon te waxoon ne dana ko jël si, te Sëriñ Tuubaa lu mu wax dana am, kon dénkaane bii téyel ma ko. Ku dem Njaareem laajte waa kër Sëriñ Saliou Lo ñu nettali la xisa bi. Bi Sëriñ Abdou Lahad nekkee xalifa la jekk-jekk benn bis rek ay minuit mu déparé Touba dem Njaareem seeti Sëriñ Saliou Lo. Bis bu njëkk ba tam hiit la doon def, waxu ko dara, dafa nekk toog toog ba guddi mu ñibbisiwaat. Ñaareelu yoon ba la dem ne ko dénkaane bi fi Sëriñ Touba bàyyi woon laay jël si. Sëriñ Saliou Lo nee na ma fàtte fàttalu ne ko dénkaane ban, mu ne ko Saliou Lo lii ma lay wax daal bu fekkee da nga ci am sikk sàkk léegi moo woo Sëriñ Touba ñu ñetteel leen. Mu ne ko nag du fa àgg. Moo woo Sëriñ Touba mu ñetteel ñu, mu ne ko du fi àgg, daal di génn yóbbante ba jox ko ko. Lu mel noonu sax am na nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Touba da koo jox ab dénkaane ne ko lii téyel ko Abdou Lahad ba mu toog sama jataay, bu toogee sama jataay nga jox ko yóbbante boobu. 68 bi Sëriñ Abdou Lahad toogee xalifa, Sëriñ Amsatu ñëw jox ko dénkaane boobu la ko Sëriñ Touba dénkoon, mu ñëw jox ko. Sëriñ Amsatu ci la wax ne man nag xam nga sëñ Mourou Mamoun Niang dafa wax ne xaasal xinaayata wal wilaayata xabla añ fal yaadaril xumru alladi yatakallamu. Sëñ Abdou Lahad làq na inaaya, am na wilaaya lu njëkk muy mesure ila an yabluxa la bëggoon wax, mu def ko ijaaz. Xam nga ñu bari dañuy xaar ba am 40 at, li Alxuraan naan wala maa balaxa asuddahu aataynaahu hukman wa hilma. Ñu bari dañuy xaar ba am 40 at wilaaya soog leen a dugg si. Sëñ Mourou Mamoun Niang ne xinaaya nag ak wilaaya moom da ko am te booba amagul 40 at. Xoolal sëñ Ibrahima Jaxate nee na bi Sëriñ Touba jógee Njaareem ca wam sa seen di ñibbi si Touba fii mu nekk ci jumaa ji, nee na maag sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn lal buñ tëdd. Sëñ Alsaan Jaxate doomi sëñ Njàmbaar Jaxate moo leen doon jàngal. Nee na dañoo tëdd ba guddi gi xaaj, sëñ Abdou Lahad dama pëkk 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 Abdoulahi Jaxate, ma jukk ne ko lan la, mu ne ma sëñ Touba mi ngi ñëw Touba. Ma ne ko bàyyi li ngay wax, sëñ Alsaan mi ngi nii di ñu dégg. Nee na mu toogaat ba ci yàgg ne ma jugal jugal, ma ne ko lan la, mu ne ma indi nañ sëñ Touba Touba. Ma ne ko noo ko xamee, mu ne ma xet gi moo ma xeeñ. Sëñ Alsaan Jaxate, sëñ Abdoulaye Jaxate ne ko sëñ Alsaan mi ñuy jàngal mi ngi nii den ak ñun, ndax seen néeg ñoo taxaloo, noppil bala ñu ñëw dégg. Neen sëñ Abdoulaye na tekk ci kaw lal bi ab diir ba ci yàgg ne ko dem naa sax ñañ ko def ñañ def ña ko def ca ron bépp ga. Bañ xëy suba lañ dégg xew-xew bi. Sëñ Abdou Lahad mi def loolu 13 at ci la toll, ndax bal sa sin la gane àddina, wam sa sin la sëñ Touba ñëw fii mu nekk ci jumaa ji, 13 at. Moo tax sëñ Mourou Mamoun Niang ne am na xinaaya, am na wilaaya lu njëkk muy masoor. Am na taalibeem bu faatu woon, xam naa turu dëkk ba, ñu bëgg koo yóbbu Touba ci jamono jooju, mel ne dafa am ñu gàntal. Sëñ ba ne leen jëru ko, nañ ko bàyyi. Ñu waajal ko ba toll ci war koo dugal ci bàmmeelam, sëñ Abdou Lahad ñëw bañ dugal ko ci bàmmeel bi ba àgg, sëñ bi ne nañ ma may tuuti ma ñaanal ko, woo ay nit ne nañ indi kaala ñu muur ci mbalaan mi. Sëñ Abdou Lahad sukk sëgg ci biir bàmmeel di ñaan lu yàgg, ba ci yàgg mu ne nañ muuru kaala gi ne suul leen. Bañ suulee fekk ñu fa dara, yóbbu na ko Tuubaa. Am na ci yoo xam ne sax neexut a nettali. An xastani Min faj'atil mawti allati kaanat muwajjahatan wa inni a'lamu. Sëñ mun woon ñeg moo ko wax, yow si Abdou Lahad, musal nga ma ci deegu bett gi ma jublu woon, yaa ma ko fanqal, man xam naa. Li mu def ci ay xar baax mu ne su koo lim. Gis nga 1978, 1978, daaram jee ñuy wax Touba Mouride daf ca am ñaari donga yu gaañu yoo xam ne dañoo taf solo, kii daa gaañu ci at mii, ci déwén sa kee gaañu, te ñoom ñëpp ñu bokk benn baay. Kenn ka ma nga tuddoon Cheikh Diouf, ka ca des ma nga tuddoon Abdou Diouf, mooy daara yi Touba Mouride. Ka leen juróon mooy ku ñu wax sëñ Omar Diouf Ibnu sëñ Momar Diouf Jatti. Ka mujj ko ba sëñ bi demee ci dëj ba ba àggal la wax ne bu fekkee am naa ab cër ci sëñ Touba, li fekk maa ngi dund sa doom bu mu faatu, bu mu fi faatooti. Waxuma la doomi kooku, waaye daara ja sax far kenn faatawuta ba ne sëñ Abdou Lahad génne àddina. 78 ba 1989, kon diir bu yàgg la. Keroog bañ ko tàggee soxna moom sëñ Touba, dana li fekk maa ngi dund ñaantuma Yàlla tiim doomi sëñ Touba. Ginnaaw soxna moom yi kenn génn waatut àdduna ci doomi sëñ Touba yi. Ba mu génn àdduna nag ñu soog a dem. Xoolal, am na ku ne ci jataay bi fii, am na lu mu fu mu jaar ak sëñ Abdou Lahad. Xëy na du bëgg ma wax turam. Dafa yoroon biir buy metti, mu ngi ci jataay bi di ma dégg, biir buy metti la yoroon, sonal ko lool. Nee na àgg na ci biir bi bu daan metti ay heure timis lay doon, daanaka day mel ne da ngaa jël paaka di xotti ci biir biiram. Nga xam ne nee na daanaka àggoon na ci bëgg, maanaam bu xaru dagoon mu xaru ngir mettit. Mi ngi ci jataay bi di ma dégg. Ay mbokkam fu ne dem nañ fa, fu ne dem nañ fa ngir bëgg mu am saafara. Yóbbu nañ ko ci hôpital yi, gisuñu dara. Fuñ xam dem nañ fa, gisuñu ak tan. Bañ yëgal ko sëñ Abdou Lahad, am genn kilifa gu dem ci moom di mbokkam, yëgal ko sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad jël saafara ñaan ci, ñu fekk ko njaareem jox ko ko. Keroog bañ ko joxee saafara si mu naan, ba fi mu toll nii la gëjee yëg mettit woowu. Kooku mi ngi ci jataay bi fii. Te lu ko jiitu, lu tax mu nettali ma loolu, dama ko doon nettali loo xam ne yaayam moo ko seqoon ak Sëñ Abdou Lahad. Yaayam nettali ma ko man. Yaayam nee na dafa feebar feebar bu méttee métti ba nekk hôpital. Nee na ma la ma mujj dégg daal mooy médecin yi ma doon tiim, yi ma tiimoon daal, la ma mujj dégg ci ñoom daal ñu ne saye. Nee na loolu laa njëkk, loolu laa mujj dégg, antuma ak sama sago. Nee na diir bu yàgg ma jekk-jekk mel ni damaa dégg asamaan si di xotteeku, am lu riir di ñëw. Nee na riir di ñëw ba agsi ci man na cëpp. Nee na muy jëm si Abdou Lahad, mu daal may raay.
Daje Seex Abdou Lahad. Bu ko ñàkkati, bu ko ñàkkati, bu ma ko jox, bu ko ñàkkati.
Nee na mu daal koy raay. Nee na ba mu ko raayee ba noppi, sëriñ Soxna moom itam nu cëpp ci wetam. Nee na mu ne xefeet daal di ne man daal dama yaakaar ne, nee na li mu évalué ci xelam mooy moom daa faatu bañ war koo denc, moo tax ñii ñëw, ndax bokk la nag moo tax ñii ñëw. Nee na ma dégg jumaa juy noddu tàkkusaan, ma ne ah kon faatuma. Nee na daal di jug toog. Nee na médecin ba fa njëkk romb ba ma séenee ma jug toog, daa yuuxu ne diw jug na.
Tudd ci turu kooku. Nee na médecin yépp dajaloo ñëw fa. Ba tey bokk na ci xar baax yi Sëñ Abdou Lahad def. Sëriñ Cheikh Ndiol moo ma ko nettali, moom Sëriñ Moustapha Bassirou rahmatullahi alayhi. Sëñ Abdou Lahad da ko doon traduire loo Masaalikul Jinaan, mu am ci pësteef, traduire ko traduire bu leer ci bu gaaw, ñëw jox ko Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bég lool, ne ko xaalis lu ci ëpp? Mu ne ko milliard. Sëñ Abdou Lahad ne ko balaa déwén danga ko am. Balaa déwén jooju sëñ Cheikh Ndiol nee na ma mu am 3 milliards. Nee na ma wut ñetti mallette, mallette bu ci ne ma def ci 10 millions. Benn ba sëñ Abdou Khadir moo ne woon sama sëriñ, moom laa ko jox. Ba ci des barabu sëñ Touba laa ko yóbbu. Ba ci des ma yóbbul ko sëñ Abdou Lahad, ne ko yaa ma waxoon da nga am milliard, am naa 3 milliards, 10 millions yi yaa ko moom, boo yokkee ma yokk, da koy maame. Man sama waajur wu jigéen, sama waajur wu góor 89 dafa def accident, ñu entré ko hôpitalu bi nekk Kaolack. Sëriñ Abdou Lahad, sëñ Seexuna mii di waajur sëñ Jili, moom la njëkk a yebal mu ñëw seet si ko fa. Feebar mujj garaaw, ñu yóbbu ko Dakar principal. Am na bis boo xam ne pikiir nañ ko lu mat 100 pikiir ba pare nag ne ko na nga maytanu ko deret génn ci yow. Mu mel ne lu doon secretu deret tàmbalee génn ci moom. Médecin yi jëm koo arrêté, jëm koo arrêté, mënuñu ko arrêté. Ñu ne ko saye day faatu. Ba moom defoon na testament am, la mu bëggoon a batale yépp mu batale ko. Yónni ku ñu wax Baye Mbaye Touré ci Sëñ Abdou Lahad. Baye Mbaye Touré bi mu ñëwee ci Sëñ Abdou Lahad dana ko fii ma toog nii de, bu ñu ma fa demee ne faatu na, du ma ko weddi. Lii moom maa ko fekke. Bañ ko ko waxee, Sëñ Abdou Lahad ne ko Seex noppeeguma ci moom, moom de demagul. Daal di jël biteel ñaan ci. Ba muy dem mu waat ko ñaan ci. Ba muy dem mu waat ko ñaan ci ba mu ñetti yoon, daal di ko yebal ci Sëñ Abdou Khadir. Mu dem Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Abdou Khadir ñaan ci. Bañ àggee, Sëñ Abdou Lahad danoon na ngeen fexe rek ba mu dugg ci gémmiñam. Wallahi alazim, koo xam ne médecin yi waxoon nañ ne yow cliniquement tu es mort. Bañ ko joxe saafara soosu ci guddi googu ci la wér peleng. Ba 3 heures du matin laataa jot, jugal na boppam fa mu tëddoon, dem ci wanag wi, dellusiwaat, daal di wax ku ñuy wax Mori Ndiaye moo nekkoon ak moom, ne ko wool ma Nasiru Touré, rakkam la. Mori Ndiaye nee na ma bi ma woowee Nasir ci heure boobu ne ko Alaaji Seex moo la soxla, dane ko bul ma fontoo, man mag laa, bu fekkee daa faatu wax ma ko. Alaaji Seex mi ma bàyyi fii léegi ñëw, noo ma waxee mooy wax man, teg maa wax li xew, man mag laa. Mu ne ko defal ndànk, moo la soxla, moo bëgg a wax ak yow. Soo ko ko jox mu wax ak moom. Bañ xëyee suba, médecin ba ko doon traité ba mu ñëwee fekk ko mu toog di waxtaan ci biir njabootam. Bis boobu la génn hôpital. Médecin bi ba mu laajee li xew, ñu wax ko saafu jóge si iblaat, dane ana biteel ba, ñu jox ko ko, mu di ci siitu di ci raayoo ne sëriñ bii fajul ko feebar, daa dekkal ko faatu. Médecin bi wax loolu. 89 dundaan na ba 2007 la soog a génn àddina. Moo tax Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad Jaxate ne ko yaa man yasiidu wa yaa man yanqusul ajala. Yow Sëñ Abdou Lahad yaay yokku, yaay wàññi ak dund nu mu la neexee. Yokk na waaye wàññi na. Am na ci yoo xam nag dafa neexuta waxtaane. Xoolal Sëriñ Basiiru Touré, doomi Sëriñ Abdou Karim Touré la, moo daan jot leen lu bare bare Sëriñ Moustapha Basiiru. Moo ma nettali ne Sëñ Abdou Karim Touré bi mu génnee àddina, ñu war koo yëgal Sëñ Abdou Lahad, fekk Sëñ Abdou Lahad ma nga belal. Nee na bañ àggee dañoo fekk Sëñ Abdou Lahad fatu, waaye bi muy fatu nag dafa batale ne ku fi ñëw ak ku mën a doon bu mu agsi ci man, allahuma muy ko sant Touré. Bi ñu agsee laajte, ñu leen sëñ bi daa fatu, waaye lu ngeen sant? Ñu ne ko Touré. Mu leen sëñ bi neewoon na ku sant Touré bu agsee nañ ko bàyyi mu jàll. Wallahi alazim, Baye Bass nee na bi mu agsee damaa fekk sëñ Abdou Lahad teg ak càngaay, teg ay barkeelu. Damaa agsi waxuma ko dara, mu ne xanaa sunu bàyyi baax ba dafay jóge, daal leen di jox loolu. Sëñ Abdou Lahad nee na keroog ba ñu Sëñ Abdou Lahad génne, ba sëñ Fallou génne àddina ñu koy denc, nee na maa ngi am kilifa gu ma dendal, su ma juumul sëriñ am sa Daaru Muxti la wax, nee na ñu ñaar ñoo dend. Waaye ci saasi rek laa jekki-jekki gis mbooloo mu bare bare moo xam ne du ñu ay nit ñëw di jaayanteeg man. Am na ci loolu sax neexut a wax. Nee na keroog ba mu jógee foofu jëm këram, rasulullahi ak Sëriñ Tuubaa ñoo ànd ak waa ahlu badrin ñoo koy tertu ca bunt ba. Da koo nettali ak kilifa, da koo nettali kilifa, kilifa gi yéemu ci lool, mu ne ko yow danaa la wan waa ahlu badrin. Kilifa googu si Ibla wan na ko waa ahlu badrin, keroog dafa xam. Am na doomi sëñ Modou Diaw Paxa joo xam ne doomam moo ma nettali ne daa xëy si Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ne ko ndax xam nga sëñ Tuubaa dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kaay tey ma wan la sëñ Tuubaa dara. Nee na dugg ak moom ci ab néeg bàyyi ko fa nes kii di. Nee na am naar bu xonq coy fekk ko fa, nu yoon teg moom te ay kees yuñ tëj la. Tooga moom ab diir daal di dem. Sëñ Abdou Lahad duggaat ci moom ne ko ndax kii la nuyu fii léegi xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy Ibnu Anbalin ma sëñ Tuubaa wanoon sa maam, ma sëñ Modou Diaw Paxa doon def ca way wax naan araaniyal xadimu Ibnu Anbali baxdal mamaati wal mamaati xasbali. Sëñ Modou Diaw Paxa dana sëñ Tuubaa wan na ma Ibnu Hanbal ginnaaw ba mu faatoo ba am 100 at. Kama ko nettali sax nee na ma baayam sax defoon na ci ay bayit, waaye bayit yi da koo réer. Waaye ba ma ko nettalee laa ne ko ndax man maanaa bi nga wax sañ naa ci sadd ñaari bayit. Mu ne waaw, ma def ci ñaari bayit man. Ma ne araaniyal ibnul xadimu Ibnu hanbalin saafaxtuhu baxdal mamaati yaa rajul fa qultu yaa busraaya xad niltul muna waristu abi fii ruxyati Ibnu hanbalin. Loolu nag samay bayit la, daf maa wax ne bayit yi moom yoroon na ko waaye da koo réer, waaye man maanaa bi laa way. Dama ne araaniyal ibnul xadim, doomi sëñ Tubaa wan na ma Ibnu hanbal ginnaaw ba mu faatoo, nuyu naa ko, jox naa ko loxo. Ma wax ne fa xultu yaa busraaya, ma wax ne yéem naa sama mbégte, xat niltul mun naa am naa xéewal, waristu abi doon naa sama baay fii ruxyati Ibnu hanbal, ci gis Ibnu hanbal. Loolu sëñ Abdou Lahad def na ko fii ci Touba. Fi may daanee rek mooy dafa am lu arab wax. Arab yi dañoo wax ne kam min amwaatin taxyal xuluubu bi dikrihimu, aka bari ñu sàngoo suuf te fu ñu leen tuddee xol yi yëngu, xol yi dund. Cheikh Abdou Lahad ci ñooñu la bokk. Waaye nag wa kam min ahyain tumiitul xuluuba bi dikrihim, aka bari ñuy dund te fu ñu leen tuddee xol yi dee. Fi may daanale rek mooy ku ñëpp xam fii ne woon wëllëre Sëñ Abdou Lahad, ñu di ko wax Mouhamad Lamine Gaye. Sëñ Abdou Lahad daa def ci moom ñaari xar baax, fa lay daanelee. 1966 ku ñu wax Ibrahima Faye ne woon la département Kaffrine moo ko jiite woon. Dafa waroon a gane si Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad digal Mouhamad Lamine Gaye moom mu ne ko wutal ma gàtt ma terale ko ko, faggul naa la ci da nga aji màkk.
Ci diggante bi Mouhamad Lamine Gaye moom feebar feebar métte métti ba naagu sax ci boppam, ngir yaakaar na day génn àddina, ba yónnee ci Sëñ Abdou Lahad di batale. Ñooñu ba ñëwee Sëñ Abdou Lahad ne leen bu ngeen demee ne ko xanaa daa fàtte la ma ko waxoon ne ko da nga dem Màkka. Wallahi kooku dafa wér ba ca jaktasin 1983 bi soxna maam Asta di waajuru sëñ Siidi di dem Màkka, Sëñ Abdou Lahad boole ko moom mu ànd ak moom dem Màkka. Loolu mooy benn bi. Bu ñaareel bi mooy Mouhamad Lamine moomu, Modou Gaye moomu, bis bi mu génnee àddina Sëñ Abdou Lahad dana ko woon loo bëgg, mu ne ko xanaa dëkk ak yow ba faaw. Mook Sëñ Abdou Lahad rawante wuñu. Ajjuma la génn àddina, samedi, dimanche ci guddi Sëñ Abdou Lahad wàccub liggéey. Sëñ Abdou Lahad dafa digal Sëriñ Seexuna mii di waajur sëñ Jiili, keroog ba mu génnee àddina moom la digal ne nañ ko yóbbu Touba, sëñ Abdou Khadir jiite ko. Bañ noppee Sëñ Abdou Lahad na leen sarax si nañ ko jàpp 3 fan. Mbokk yi sax bëggoon nañ ñu def ko 7 fan, mu ne nañ ko jàpp 3 fan, ndax Sëriñ Modou Gaye mii damaa mënta wuute daraam, te bu ngeen xaaree juróom-ñaareel fan lu ko gën a rëy mën naa ñëw ci seen kaw. Nga xam ne ajjuma wala alxamis ci la génn àddina. Bañ ko saraxalee ca suba ga la Sëñ Abdou Lahad wàccub liggéey. Kon lam doon wax nañ ko jàpp sax 3 fan ndax mënumaa wute daraam, xar baax feeñ na ci. Ba tey it xoolal ci mu jëm fan yi mujj ci belal, daraan wax ne man de alal ju ma laal nga ne ma bàyyi ma moomu ma. Booba génn day tàgge boppam, alal ju ma laal alal ji ne ma bàyyi ma moomu ma. Nga xam ne doomam yi ko miinoon kenn ku ne wéet na ak yow, wax ak yow, tàggu la ba nga xam ne sëñ bi daf lay tàggu. 25 fan ci kori la jóge Tuubaa dem belal. Allahuma delsiwaat na fi, waaye delsiwaat boobu ñi ko xam bariwul. Delsiwaat bi mag mu ñuy wax sëñ Balla Bousso ne woon Njaareem moo ko soxla, bëgg a ñëw, sëñ bi ne ko na ko bàyyi, damay ñëw Touba daje fa ak moom. Sëñ Abdou Lahad keroog oto Abdou Lahad Jaxate moom sëñ Saa Jaxate la dugg ñëw Touba daje ak moom ci keesam gu njëkk ga fa la yem, waxanteeg moom la may waxanteeg moom dellu. Ndekk lañ doon waxante sax xar baax la. Ginnaaw bi sëñ Abdou Lahad wàcce àddina lañ xam lañ doon waxante. Booba sëñ Balla Bousso dafa gis dem ak sëñ Abdou Khadir ñëw di ko wax sëñ Abdou Lahad ne ko yaa ci man dara. Sëñ Abdou Lahad fa waxtaanu mujjee keroog, sëñ Abdou Lahad dana ko Balla Bousso na sa xel dal, donte 3 fan la maa koy jiitoo sëñ Abdou Khadir àllaaxira. Gis nga ca beral googu ci fanam yi mujj dajale na dongay tarbi yo ya fa newoon ca daara ja, waxanteeg ñoom, tagguwante ak ñoom, dindi 10,002 jox leen, ne leen lu ci waay fas da nga ko am. Ba ci yàgg sax mu ne lu ci waay fas fukkam da nga ko am. Daan nag bu fi kenn ñëw di ma laaj lu jëm ci mbirum nawet, daa fekk ñuy waaja toll ci waaja jéeg yooyu, bu fi kenn du fi ñëw di ma laaj lu jëm ci wàllu nawet, seeni nawet nga woowu, lu fi waay soxla mu jëm ci wàllu nawet na ko laaj sëñ Seexuna mi, def naa ko muy seen jëwrin, moom itam méw nu Jaxate di jëwrinam. Xoolal ba ci bisam ba mujj xar baax feeñ na ci. Fan yooyu muy waaj a génn àddina dafa yettulu ab bunt ci ginnaaw kër ga, defarlu ak sonori ci biir néeg bi nga xam ne fi la génn àddina, ñu defar ko ca. Bis bi mu génnee àddina dimanche jooju yenu naa dalal ay daayira. Bi ñuy dafaa julli tàkkusaan mu yeewi daayira yépp, Ginnaaw tàkkusaan mu dem néegu sëñ Baara Xuraja ca keppaar ga. Keroog ñoo fekk jataay ba Alaaji Jaxate ma dëkkoon Daaru Salaam ci la bokk, Abdoulaye Touré jàngkat, Baye Moustapha Sylla. Biñ laataa julli tàkk timis, sëñ Cheikh Saliou ñëw na fa, sëriñ Abdou Samad sëñ Soxna ba ñëw nañ fa. Bi mu julli timis la jóge foofu ci néegu sëñ Baara Xuraja bi fa la jullee timis. Bi mu laataa julli timis la woo Moustapha Sylla bëkk néegam boobu ne ko demal wool ma sëñ Cheikhouna muy waajuru sëñ Jili. Ba mu jógee foofu dem néeg bi nga xam ne mooy néegu sëñ Moustapha Bassirou, photo yaa nga fee. Bi mu duggee jàng li mu war a jàng ci xasiida, def ay lewraatam ba àggal, réglé fa ab situation boo xam ne bu fa amutoon dara yéeme. Mooy Allah Jaxate bi dëkk Daaru Salaam daraan def waxtu wu ne day nekk ak moom ba mu guddi mu dem. Keroog ba mu bëggee dem dana ko toogal, yow damaa soxla dañuy ànd Daaru Salaam. Boobu màggal Daaru Salaam soriwul, moom mu yaakaar ne màggal Daaru Salaam lay wax, waaye sëñ bi feneen lay wax, ndax ñoom ñaar soriwuñ seenu dem àjjana.